Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñ kolere ak yéen. Tey nag dañ leen indil gént jësit, tubaab di ko wax crocodile. Jësit nag gént ko ñaare li ci gëna bari dafa bokk ci noon wala workat wala sàcc wala yàqkat. Ñaare ci gént loolu lay faral di tekki. Ku gént lu mel ni jësit di la ñoddi dugal la cim ndox, kooku noon bu lay dugal ci ay pexe ngir yàqal la, ñaare loolu lay tekki. Batay ku gént lu mel ni sa kër jësit dugg fa, ñaare dina tekki noon bu fay ñëw wala yàqkat bu fay ñëw. Moo xam danko gént sa kër mu fay ñëw, wala sax nga gént ko sa palaas bi ngay liggéeye. Jësit nak ku gént di xeexak moom, ñaare mën na tekk noon bu tar, batay mën na tekk rab wu dëgar bopp. Waaye su fekkee ci biir gént gi danga gént di ko ray ko, loolu ak jàkku la, batay ak mucc la. Bu fekkee nag lu mel ni dangay listixaar wala dangay seet lu mel ni ab sëy, nga tëdd guddi gént jësit sa nekk wala àndak jësit, loolu dañ lay xamal ne warkat la. Bude am yoon, bude tukki la, nga gént gis jësit ca yoon wi, loolu batay gàllankoor la boo ca demee. Bu fekkee ko àndal di liggéey la wala loo bëga dugg, nga gént gis jësit yu bari, loolu batay gàllankoor la. Ku gént jësit màtt ko, loolu dana tekki naqar wooy jële ci sam noon, wala sax muy lu mel ni rab. Ñaare dina koy faral di tekki lu mel ni rab. Am na nak ñaare yenn tur Yàlla yoo xam ne soo koy liggéey, lu mel ni rawaan bi mën na lay feeñoo jësit yoo xam ne, waaye bu booba day mel ni jësit yoo xam dañu àndak yow di la garde. Loolu day tekki rawaani tur Yàlla bu soxor xam ne day fàdde. Loolu ñaare ñu bàyyi ci seen xel ci bu baax, ñi nga xam ne ñaar dañuy faral di liggéey turu Yàlla yu mel noonu, rawaane mën na koy feeñoo, waaye batay du nekk jësit yoo xam ne dalay lor. Waaw, kon mbokk yi, li ab tënk la ci lu mel ni jësit. Ngeen wéy di abona ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.